Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu yéen mbooleem waa presse bi teew ci jataay bi, di nuyu itam suñu bokk yi ñu fi bokkal teew yëpp, te xam ne bokkuñu ci ñi liggéey ci wàllu presse bi, waaye ñoo bokk ci comité d'organisation bi. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di sant Yàlla sunu boroom bi mu nu may ñu dugg ci lii, te gëm nañ ne itam génn nañ ci ak alhamdulilahi rabbil alamin. Di ñaan Yàlla sëriñ bi nga xam ne moom la ñuy liggéeyal, muy sëriñ Abbas, lii di màggal gi nga xam ne moom la njëkk a jiite ci Daaru Muxti, sunu boroom may ko mu nekk màggal yu baree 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 bari yoo xam ne sunu boroom rek mooy mën a xam lim ba, te nu ànd ko ak moom. Di ko Yàlla di ñaan Yàlla sunu boroom mu may ko kattan gu mat sëkk ak wér, niñ ko waxoon fële ci jataay ba rek. Di sant ki nga xam ne mooy sëriñ Cheikh Sidil Muxtaar mi nga xam ne mooy sëriñ Touba ci kaw suuf, te Yàlla dogal muy ñëw di bokk ak noonu bis bii. Képp ku fi nekkal borom Daaru Muxti diirub li mu toogee muy ñëw ànd kook yow, te ka ca jiitu moo di sëriñ Cheikh Khady, mu daan ko ànd ak moom. Ñu ñaan Yàlla sunu borom loolee mu yàgg. Sëriñ Cheikh Khady mi nga xam ne moom la njëkkoon di ko àndal itam, liggéey bi nga xam ne moom la liggéeyal lislaam, liggéey ko ci yoonu Sëriñ Touba, liggéey ko ci kër borom Daaru Muxti, muy ab xaaj ci kër Sëriñ Touba, Yàlla jox ko ko ca na nga xam ne na lañ ko séentoo, te mooy cër bu mat sëkk boo xam ne bi sunu borom dina ko ko defal ba ñu bare bari xacc. Di wane ne rek ndegam agsi nañ ci catul liggéey bi, mooy dama toog ak Sëriñ Xaadim mi nga xam ne moo doon coordonné lépp, ak Jili Sall mi nga xam ne lu jëm ci wàll wi moom it moo ko jiite, te ku ci ne taxaw ci taxawaay boo xam ne bu mat sëkk la, ak ñeneen ñi nga xam ne dañ leen di yóbbaale ci jataay bi, ndax bu ñu teewee rek mel na ne ñëpp teew nañu. Di rafetlu bu baax liggéey yi nga xam ne boobu ba léegi yéen a ngi ko ciy def, muy ca tàmbali ca appel ba agsi ci tey ci jataay bi nga xam ne moom la ñu def ci kanam sëriñ bi ak ci kanam ñi nga xam ne ñoom la président yónni woon te Aly Ngouille Ndiaye jiite leen. Kon nag ginnaaw bi nga xam ne sant nañu leen, gërëm leen, sant sëriñ Cheikh Sidil Muxtaar, sant sëriñ bi te di ko ñaanal moom itam, dañuy wëlbatiku nag di fàttaliku ne bi ñu toogee ci jataay ba am na ñoo xam ne waroon nañ leen fàttaliku ay liggéey yoo xam te defuñu ko woon, moo di dëkk bi ñu nekk, maire bi nga xam ne moo di Madiop Biteye ak ñi mu àndal ñëpp. Te wax bi nga xamee ne tàmbali nañ jub màggal gi, liggéeyam amee woon Ndakaaru sax, keroog bi Awa Marie Coll Seck ñëwee mi ngi koy tooñ ne ko xanaa nag ba léegi léegi da ngeen ma delloo sama surga bi. Mu toog ànd ak ñun ci liggéey bi, liñ ci war a def yëpp ñu def ko. Li nga xam ne moom lañ daan barkeeloo ci liggéey bi itam, buñ tolloo fii ku fi mos a nekk ku nekk mu def ko. Kon ñu ngi ko ci sant bu baax, di ñaan it moom di sàkku ci moom mu santal ñu mbooleem ñi nga xam ne mooy équipe municipale. Di sant itam Modou Diagne Fada mi nga xam ne moo jiite conseil régional, conseil départemental bu Kébémer, te di doomi dëkk bi moom itam di taalibe. Taxawaay yi nga xam ne moom la ci daan taxaw, def na ko moom it ba mat sëkk ci lu jiitu bis bi, ànd kook sëriñ bi, ànd kook njaboot gi. Di sant itam ñeneen ñoo xam ne ñoom itam ren lañ ci mës a dugg ci loo xam ne yéene moo tax ñu def ko, moo di loolu ñu tuddee couverture. Tey moo ci sa yoon wu nekk, dañ la ko wax rek nga bëgg cee bokk. Ñooñu itam yell na, jaadu nañu sant leen ci turu sëriñ bi, te taxawaay ba itam mu nekk taxawaay boo xam ne bi bu rafet la. Loolu moom incha Allah dinañ ko jottali ñi nga xam ne ñoom itam ñooy ay kilifaam, bañ xam ne yaatal nañu liggéey boobu, bëgg nañu ñëpp xam ko te ànd ci ak ñoom. Te lépp loo xam ne def nañu ko ci itam, dëppoo nañ ko ak seen kilifa, mu nekk loo xam ne lu rafet la. Ndegam jataay bi nag jataayu tëj li nga xam ne moo nu doon dajale, nga xam ne mooy liggéey bi, dañ koy gàttal ci kaw xam ne bi ñu santee sëriñ bi, sant sëriñ Cheikh Sidil Muxtaar, ñaanal leen, dañuy ñaan Yàlla sunu borom lépp loo xam ne li Ñaan nañ ko ci liggéey bi yépp mu tàmbalee ba léegi, sunu borom nangu ko te jotal ko ci borom Daaru Muxti ak ñi nga xam ne ñoom la fa nekkal. Cant googu itam dana làmboo mbooleem ñi nga xam ne ñooy waa dëkk bi, taxawaay yi nga xam ne am nañu ko ci yaatal gi ak ni leen ko sëñ bi sante woon ñu defee ko noona. Ñoom it kon sant nañ leen ci bu baax a baax. Mboolem service yi nga xam ne itam ñoo nekk ci dëkk bi ak yi nga xam ne ñoo nekk ci région bi ak yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi yëpp te bokkoon ci ñi nga xam ne seen loxo war naa mën a jagal liggéey bi ni ñu ko waxoon fële ci barab ba, ñi ngi fetli suñu cant ak suñu gaw ci turu sëriñ bi, di ñaan Yàlla mu may nu fekk ko ay déwén yi déwén, te moom mi nga xam ne moo yor lépp it mu may ñëpp kattan ak wér ba ñu mën fee teewaat ci nii ñu xam ne nii lañ ko defee woon daaw, ñu defee ko ni ren, mooy ñu fee teewaat ko te kenn bañ a manqué. Sunu borom am na ko, mën na ko, Yàlla nu ko defal, te suñu kilifa yi ñu sàmm leen, aar leen, ndax li ñu nekk suñuy royukaay ci sunu kanam, nekk ñi nga xam ne ñoo nuy won dëgg gi, di nga xàmmee loo, dinu ràññee loo li nga xam ne mooy safaan ba, ba nu mën a tegu ci siraatal mustaqim. Kon ñooñu jar nañu ñaanal bu baax a baax. Di képp koo xam ne kii am na ci aw métit wala mu am ci dara loo xam ne lu ko ci dab lay doon, loolee ñoo ngi ñaan Yàlla sunu borom mu woyofal ko. Sant gi itam dinañ ci boole ñi nga xam ne dañ doon defar oto yi nga xam ne dañuy paan te dañ koy defar te duñ ca fayu dara. Jàppale nañu 100 oto ak 10 yoo xam ne yi jàppale nañ leen ci seen oto amoon sikk ñu defar ko te duñ leen ci laaj dara. Loolu itam xam nga loolu am solo la. Leneen la ca des nag nga xam ne mooy kaamil yi nga xam ne moom la sëriñ bi santaane woon ñu jàng ko ci mbooleem réew mi. Daanaka lim bi dafa mel ne ab taw di sotti ko, neexut neexut a xam. Li mu néew néew fi, li mu néew néew 4000 yi dana mat, te dina ko yàq, jàpp nañ ne dina ko ëpp. Waaye alxuraan moom ndegam benn kaamil bi rek defar na asamaan ak loo xam ne lim bu toll noonu. Kon sëriñ bi sant na ñëpp, ñu gërëm na ñëpp, ñu ñaan Yàlla sunu borom may nu fekk ko déwén yu bare bare. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm, ñaanal leen ngeen dellu ci jàmm, te kenn ku ne fa ngay liggéey te Yàlla déggale leen ak seen kilifa, yokku leen ay teraanga. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Sallallahu taala ala sayidina wa mawlana Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi, ñi ngi nuyu suñu kilifa ak jotaay yi, muy Serigne Bassirou Abdou Khoudoss bi nga xam ne moo ma digal ma waxtaan ci mbiru màggal gi, jëmale ko ci wàllu communication bi ak ni nga xam ne noonu lañ doon liggéey ak suñu mbokk journaliste yi. Ñu ngi tàmbalee waxtaan wi di ziyaare, di ko ziyaare moom, di ko jaarale ziyaar bi ci moom, mu jotale ko suñu kilifa muy Serigne Abbas, mu jàllale ko ci Serigne Sidi Al Muxtaar mi nga xam ne mooy xalifatu général kullu murid. Liggéeyu ren bi nag, gis nañ cee gis ay yees, innovation yu am solo yoo xam ne ci yooyu rek la ñu bëggoon a ñëw fàttali tuuti. Waaye loolu liñ ci njort mooy liñ koy faral di waxe rek naan mbirum Serigne Touba amul tànki gannaaw, tànki kanam la am. Kon lépp luñ fi sos jagleel ko ko, boo ko xoolee yokkute rek lay def, waaye du dellu gannaaw. Bi ci tegu mooy maam Thierno Birahim, ñëpp xam ne bi ko sëriñ bi joxee ndigal ne ko na sakk sanc dëkk bii, lim ko ci toftale mooy lépp lu la fa fekkul dama ko amul. Kon jàpp nañ ne liggéey bii ñuy def it, boo koy xool, xoola ko ci nii liggéey Touba di dox rek, ndax daaru copie Touba la. Ba tax na ren innovation yi nga xam ne moom lañ def, biñ ci njëkk mën a wax mooy décentralisation bi, organisation bi nga xam ne def nañ ko ci, maanaam mooy gën koo yaatal. Yaatal bi mooy dañoo dem fu mel ne Ndakaaru, dem fu mel ne Louga, dajeek mbokk taalibe yi, waxtaan ak ñoom ci dundu borom daaru, wax leen mooy kan, fàttali leen li nga xam ne noonu la daan dunde ak ni mu taxawaay bi mu amoon ci wàllu tax ci lislaam, am ko ci yoonu murit, ak jàngale bi nga xam ne moom la daan def jëmale ko ci nit ñi, ci lépp li nga xam ne mi ngi ko daan def bis bu ne. Ñaareel innovation bi ñu ci mën a wax mooy plateau yu rëy yi nga xam ne def nañ ko Dakar, ñu def tel Touba TV, def ko ci yeneen télévision, nga xam ne ñëpp rafetlu nañ ko, ñëpp wax nañ ni mu amee solo ci wàllu communication jëmale ko ci communauté mouride bi. Ñetteel bi mooy ren bu ngeen ko seetloo, cérémonie officielle bi, ñaari innovation daf ci am. Bi ci njëkk mooy dañ ko def bërëb bu gën a yaatu boo xam ne yombal na, je crois même yéen su journalistes yi Gën a yombal seen liggéey. Ba pare ñu yokk ci def ko télévision direct DTV, réew mi yëpp mën koo seetaan, di bokk xew-xew bi ak ñun, di ko dund ak ñun. Loolu nag yëpp lu jëm ci liñ ci jublu rek mooy gën a xamle kuy Maam Thierno Birahim, wan ñi nga xam ne mooy génération tey ak mag ñi ñu gën a nekk féete mag, dundu Maam Thierno Birahim nan lañ ci mën a jariñoo, ñi nga xam ne mën nañ ci mën a def ay jàngat di ko jëfandikoo. Beneen bi nga xam ne mooy moom lañ bëgg a jeexale rek, ndax waxtu wi guddi na, dab nañu, mooy ñi ngi sant suñu mbokk journaliste yi, ndax liggéey bii ñu def bu ñu jàppalewul du mën a yaatu ni ñu ko bëgg, te def ngeen ko ak Pastef, ba gis nañ Pastef boobu it sëriñ bi mi ngi leen ci sant bu baax a baax a baax. Li ñuy jeexale rek mooy man ak sëriñ Xaadim bi nga xam ne moo yor coordination générale, ay ndaw lañu, groupe liggéey bi mbooloo moo ko def, ñun ñoo ci mbooloo nag, bu ñu àndee faaw ñu jiital kenn, ñu ci def topp ci. Bu ma ko doon lim fii liste bi day gudd, waaye jàpp leen ne daal ñun dañ ñoo jiital rek, waaye mbooloo ñoo def liggéey bi, looloo tax lii mën a sotti. Li may jeexale rek mooy di gërëm ñun membre comité d'organisation bi, Serigne Bass Abdou Khoudoss, ndax ni ko kii waxee léegi moom la Serigne Abbas tànn jiital ko, kon ñun cër buñ ci am moo ñu ko jox. Rawat ñaareel ba mooy liggéey bii ñu jaxasoog moom it, wax dëgg yàlla lépp luñ ko ci diis ne ko nii lañ ko bëgg a defee, daf ñu ciy fekk si ànd kook ñun, yombalal ñu ko ba pare nañu jox ñu xalaatam ne ñu lii kat yaakaar naa ne bu ngeen ko ci yokkoon mu baax. Kon nag loolu ndimbal la, jagleel la, confiance la. Kon amal nañ ko njukkal ci fànn googu, di ñaan yàlla mu gën a dëgëral taxawaayam moom it, ba li nga xam ne yéene moom la am ñun ñu am ko ci liggéeyal Maam Thierno, yàlla dimbali ci ba ñu am ko ni ñu ko bëggee. Di ñaan nag ci jeexal gi rek Serigne Abbas mi nga xam ne moo fi toog, yàlla yàggal ko sunu kanam lool, may ko wér, ba li nga xam ne moom la bëgg a liggéeyal Maam Thierno mu ànd koog ñun liggéey ko, te am ci lim ci bëgg mu am ko ci lu kawe suñu njort ñun ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.